أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يختص برحمته من يشاء ويهب لمن يشاء ما يهب. والصلاة والسلام على من نقب برؤوف ثم رحيم طب الأطباء ومشفي الأمراض سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وكل مقتد به. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi fi teew, ñu ngi yëkkati ab nuyoo bu ànd ak ziyaar, laytaaye ko ndokkeel ci seen teewaay bu tedd bii ngeen tedd ci ñëw ci barab bu tedd bii, di barabu yëg Yàlla, di barabub am Yàlla, di barabub ñam Yàlla, waaye di barabub téye Yàlla. Ñu dawal it suñu xel ñaan ko moom ci lu jëkk, Yàlla na dox suñu digganteeg ki nga xam ne yitteem yépp mooy yàqal nu ba nu mucc ci ay mbëppam ak i fiiram, mooy allahinul mujrim. Bu jàllee Yàlla na nu may kàttanal li tax mu bindu nu te mooy nu jaamu ko, Yàlla nañ ko matale suñu digganteeg moom. Luñ ca def matut Yàlla na ko mottali, waaye luñ ko ca defal Yàlla na ko nangu, luñ ca nangu Yàlla na ko ful, lu mu ci ful Yàlla na ko jàng, luñ cay jàng Yàlla na ko dencal ba mu am njariñ. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Ñu tekkee it di ko sant moom Yàlla ci lii mu ñu defal. Jëwriñ wax na ko léegi, ndax mag ñi suñu masaan am luñ jàpp ne jomm na leen te gindik suñu boroom kenn du ko wutal sa bopp. Inna Allaha yahdi man yasha. Moo tax dañ daan jëfandikoo benn laaya mooy alhamdulillahi alladi hadana li hada, ndax wa ma kunna li nahtadi lawla an hadana Allah. Dafa am loo xam ne ngóor a képp mayewu ko, bëgg képp mayewu ko, bëgg gu ànd ak ngóor ak coobare sunu boroom. Moo tax ñu ubbee alhamdulillahi alladi yaxtassu bi rahmatihi man yashaaw, mooy may ku ko neexit lu ko neex. Li mu ñu may nag ba tax ñu daje tey am nañ ci fierté, mooy daje rek ngir màggal waaye Yàlla, waaye delloo ko njukkal. Kon cant googu am nag tàmbali waaye amul fu mu yem. Ñu sant ko nag ki mata sant, muy Rabbul izzati wal jabaruuti. Nu tekkee it julli gu ànd ak sëlmal ci jëmm ji Yàlla rafaatale ñaari baat wala ñaari melo, muy rauf ar-rahim. Demee ko dem ci laxat jaakum fekk ko ca, muy sayyidil awwalina wal axirin, di docteuru docteur yi tey fekk raggi xol yeeg raggi yàgg yaram yi, di sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Julli googa it Yàlla na ko Yàlla sëmbaxtal ci waa këram, sëmbaxtal ko ci ñoñam ak képp ku jéem a teg sa tànk fa mu waxoon ne tànk war na faa tege ba saa di taxaw. Ñu teg ca it nag nuyu ak ziyaar xalifa sunu soppe di Cheikh Ibrahima Mbay mii bu Sëriñ Saam ak mboolem njabootu Sëriñ Saam, zukuran kaanu aw inaasa, ñoom ñépp nag min al a'la ila al asfal, donte lee asfal amu fa. Tey ñaan sunu boroom mu tëbb leen kattan te dolli leen teg.
Leen loxo ba ñu mottuleel seen wayjur wa, seen soppe ba, seen kilifaam ga la mu naaloon bàyyi ko fi. Te loola mooy jottulil Yàlla yónnentam bi mu jaare ci yonentam bi, te mu waxoon ne ballighu anni walaw aaya. Di sant di ko jëwriñ waxe mboolem ku ñu wuy si, ndax jamono ji ngay woote sang nga, waaye bu ñu la wuy seem nag bu boobaa jaamub ña nga wuy si nga. Moo tax ñu ne sayyidu naasi xaadimuhum, waaye xaadimu naasi sayyiduhum. Ñu woo leen ci Yàlla, ngeen wuy si ci Yàlla. Yàlla dara ump ko, Yàlla na Yàlla nangu lépp. Kon ñu ngi ñaan sunu boroom gannaaw nuyoo bi, Yàlla na ubbi sunu dënn, leeral suñu làmmiñ, fecc ko, génnee ci njariñ, nu jariñ noo ko nu ñuy wax ak ñiy dégg. Yàlla am na kàttan ci def loolu, Yàlla na ko def. Ñu ngi ziyaar bu baax alxalifatul am Cheikh Mouhamadoul Muntaxa ayadahu llah wa nasarahu, mook ñam bokkab liggéeyu seen maam yi min ay turuxin kaana, ñoom ñépp nag Yàlla na Yàlla defal leen àgg ci barkeb Cheikhul Xadim. Li ñu bëgg a waxtaane tey mooy dayo bi Sëñ Tuubaa jox liggéeyal waaye Yàlla, muy ñaari tomb. Tomb bu ñu tuddee nuxtatan amma waa nuxtatan xaasa. Point boo xam ne dañuy wax rek liggéeyal góor Yàlla, ñu indi ci lu tuuti rek, ak point boo xam ne nag dañuy cité ne góor Yàlla gi nag jam ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji, moom nan la gisee liggéeyal góor Yàlla moom ci jëmmi boppam. Dañuy njëkkee bi gën a yaatu mooy sifa amma. Dañuy dégg ci sunu borom tabaraka wa taala muy wax shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikat wa ulul ilmi xaiman bil qist. Ñu dégg it muy wax ne innama yaxsha allaha min ibadihi, teg al ulama, nga xam ne mafool bi day jiitu faa'il bi. Al ulama googu nag kuy déglu Sëriñ Saam da nga dégg mu ne waxul borom xam-xam yu tond yi, du xam-xamu xaalaa xiila, waaye xam-xam la boo xam ne day jëli nit ki ci diggante xaw fa ko rajaa, yóbbu ko ci bastoog xabdu, bàgg ko ci al unsu wal hayba. Muy ay point yu sensible yoo xam ne ki ci àgg day àgg ak Yàlla ci ni xarit di tooñe moroomam ñuy kaf, ni ko si Abdou Khadir Jeylaani amee woon. Dégg ngeen sëñ Saam di ko wax ne ba mu ne ba ko sunu borom ne bu ma waxoon nit ñi manqué te gi ne ci yow, mu ne ko yow it bu ma waxoon nit ñi li ci yow ci yërmande, mu ne ko bul wax, mu ne ko bul wax. Loolu mooy al unsu wal hayba. Borom xam-xam yooyu nag nga xam ne dañoo boole zahir ak baatin, aji àgg foofu day dem ba ku ko tuural ñaq wala nga ñuqil ko, mooy làmbal ko poos, wala nga ñukkal ko, mooy ñaq, ñuqi, ñukk. Ay wolof la nag. Ñaq mooy dem ca tool ba wala nga goral ko wala nangam. Ñuqi mooy làmb sa poos jox ko. Ñukk mooy mu yónni la nga daw doxali ko soxla. Sa boo ko ci defal rek mu sabak sa texe, donte lee ku Yàlla bindoon ko ci texe de, ngir sañ-sañam ci Yàlla moo àgg foofa. Da ngeen Cheikh Abdou Khadir Jeylaani waaja balaa naloon a dal, mu tiit ne yaa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, mu ne cëpp ci kanamam xeetli ko. Yàlla ne ko lu tax nga bëgg a dog sama dogal bi? Mu ne ko daf maa woo mu wuyusi ko, te kàttan gi ma ko wuyusee yaa ma ko may. Tey li tax ma bëgg koo def mooy woo gi ma woo ba wuy si ma, yaakaar la am ci man, te man kenn du ma yaakaar muy tase ci man. Sunu borom ne ko xanaa dalaa defal lu tax? Cheikh Abdou Khadir Jee xool xool waa ji bi mu juddoo ba fi muy waxee ak moom defalu ko dara, te ci kanam it du ko defal dara. Kon xam nga kooku xam na ñaari xam-xam, xam-xam bi ci gannaaw ak bi ñëwagut. Mu soog a bàyyi dogal bi Yàlla. Loo ciy déggee, su ko wóoroon ne waa ji war na koo defal dara ci kanam, donte lee potum ndox la wala mu gasal ko xer, li ko noonu dogal boobu du ko dal. Loolu nag waaye Yàlla, bu ñu nee waaye Yàlla nag, dama wax ne bi ñu indi turu waaye Yàlla rek bàyyi ko xel, ndax diwum diw moo dégg lam diwoo la ko diw. Bul gotti waaye Yàlla, bul koy xotti, bul ko tilimal ngir waaye Yàlla la, te leewu mu sànni law saan. Kon bu ñu déggee tuubaa liman amana ahlullaahi waylun liman ankarahum billaahi, am na tegtal. Lu tax bi ngay sopp waaye Yàlla ji ba di ko liggéeyal, du jëmmi waaye Yàlla ji ci karkaas gi, li ne ci moom te newul ci yow moo tax mu koy def, moo tax nga di ko liggéeyal.
Loolu sëñ Bay Saar waxoon ba ko sëñ Tuubaa ne ba mu amee tudd, sëñ Tuubaa ne ko tuddi ko ko gën a bëgg, mu tuddi ko boppam. Bañ ko laajee ne saa bopp laa gën a bëgg ci kaw suuf, ñàkk mënal dara saa bopp moo tax mu jox sëñ Tuubaa saa bopp. Kon Tuubaa texe li man amana ahlullaahi, imaan googu nag day am lu ne ci biir, waaye waylun li man ankarahum billah. Ahlullaahi nag neexut a diingat. Boo demee ca wala xat karam naa, Sëñ Tuubaa daf ne yow Yàlla, mu ne ko ah, mu ne ko bayyin liyal xaqa kashfan laa yufaariqu nii. Mu ne ko lu tax nga bëgg ko? Mu ne ko kashfan laa yufaariqu kama kashafta li ahlillahi tibyaana. Kon ahlullahi ñoom la Yàlla def di kashf, moo xam al am la wala al xaas. Kashf mooy lan? Mooy li nit ñi xamut yow nga xam ko, li nit ñi amul nga am ko, nga am ko, li ñu mënut nga man ko, li ñu sañut nga sañ ko. Léegi nit bu xamee loo xamut, man loo munut, am loo amut, sañ loo sañut, boo nee yaag moom a yam da ngaa dof, ndax am na lu leen séparé. Xul innama ana basarun mislukum waaye yuxaa ilayya. Kon fi bon am na lu leen tàqale. Moo tax Sëñ Tuubaa ne Yàlla wan ma alkashf goo xam ne du tàqale ko. Mu ne ko loo ci bëgg? Mu ne ma xàmmee góor Yàlla yi. Dégg ngeen Abdou Talib al-Makki, Mouhamadou Talib al-Makki boobu sëñ Saam di wax naan inna lillahi ibadan law saalu alla yuqima saa lam yuqimha. Te lam la wax, newul laa de, lam la wax. Lam moom bu daggee dootul fasu, bu fasee dootul dagg. Mu ne su est-ce que sunu borom am na jaamam ñoo xam ne àgg nañ ci sañ-sañ jaxasoo Yàlla, ci sopp Yàlla ak bëgg Yàlla, ba Yàlla xamitu la jëmm ji, luñ bëgg loolu la Yàlla bëgg. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa di wax ne muraadi muraadullah, lu ma nam Yàlla na ma ko, am na lu tax. Te bul tëb rek ne lu ma nam Yàlla na ma ko, lu Yàlla na ma nam naa ko. Déedéet, daa am fu mu jaar ay escalier, jéggi ko benn par benn, benn par benn, ba àgg ci coobareem di coobare sunu borom. Kon bu Cheikhul Xadim ne xuqal bukaawu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati, ma ne du rangooñ yii, rangooñu xol gu sedd googu muy wax ci yéem waa ji ak i jëfam ak li mu am ci Yàlla, ba boo bëggee yëfi Yàlla jaar ci moom. Ni ko jëwriñ di wax ne ku bëgg cerey jaboot daa wax doom ja yaa nguu, mag ñi ñooy cerey jaboot. Ku bëgg ci Yàlla dara demal ci mag ñi ne leen ne seen doom yaa nguu. Lu ma bëgg a wax mooy li Yàlla yoroon jox na ko mag ñi, ku ca bëgg demal toppi mag ñi, ku ca toppul doo am tus. Xadis ba mooy laa yazaalu abdi yataxarab ilayhi, muy xadis bu gudd, da xadis xudsi. Nga xam ne xadis xudsi ak xadis yi am na différence, waaye li sunu borom nam ma wax mooy sama jaam du ma jegeñ jegeñ lu ba jegeñ jegeñ lu ma lu gën li ma farataal ci moom, waaye bu defee farata yi ba nopp leneen lu mu def ngir ma jege ko, su ma demee ba bëggee su boobaa maay doon loxoom, doon tànkam, doon ay xelam, doon jëmmam. Ku ko laal man nga laal, ku ma laal moom nga laal. Su boobaa waa jooju nag doonatul insaanan basiitan comme ni ko ñenn ñi waxee. Su boobaa daa bokk ci nguuru sunu borom, li Sëñ Tuubaa ne sunu borom bërgël na ma ci nguuram gi, bërgël na ma ci nguuram gi mooy lu ma neex jël, lu ma neex bàyyi. Kon Tuuba li abdin muridin saadixin lahum. Lahum googu damir la, damir gi fu mu jëm ñi Sëñ Tuubaa doon junj ci xuqa, ñooñu la Sëñ Tuubaa di wax ne lahum. Ci ñetti principe si waa xidma aw xubbu aw hadiyaat, benn boo ci def am nga sens. Moo tax liggéeyal góor Yàlla damay wax ne amul dayo buñ mën a teg loxo ne fii la yam, waaye mënees na caa tekki ay tomb ci ne lii mënees na ko jële ci liggéeyal góor Yàlla. Am na ci 15 nag daañu ko faram fàcce bu nu ko temps bi mayee. Waaye man ahabbani kaana ma'i fil janna, defe naa njool maa kaa ko wax, ku ma sopp maag yow aljanna. Sëñ Tuubaa lu mu wax, wajhu alladi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu suadaaw tabyadu. Ma indi keneen, Cheikh Ibrahima Niass Kawlax daf ne fa kullu man xaddamani yalxaani li jannatil firdawsi bila buhtaani. Bu ma yemee foofu dañuy wax li muy murit a tax, waaye Tiijaan bee ca Kawlax nee na képp ku ma liggéeyal jox naa la rendez-vous firdawsi. Boo ko waxee dof mu ne xanaa moom moom firdawsi. Te koo fi ne Iblis ne ku ko topp mu yóbbu la sawara, ñu ne wax na dëgg de. Waa Iblis kàttanam gi ba mën a yóbboo sawara ci mbon kese, ndax amul keneen ku Yàlla joxuk baax ba mën a yóbboo àjjana ci mbaaxam googu? Lu tax du ñu def deux fois deux mesures? Da ngay gëmal kii lii, lii nga weddi ko, kon da nga koo teg ci sa xel waaye tegu ko ci logique.
Su fekkee mbonu kenn mën naa yóbbu kenn sawara, mbaaxu kenn mën naa yóbbu kenn kenn àjjana. Looloo tax mu ne fa kullu man, nu mu ko waxee sax, fa kullu man xaddama ni, te xoolal yal xaani la wax, te xidma gi kat waxul tey suba gannaaw, déedéet, benn fan. Fa kullu man xaddama nii yal xaani li jannatil firdawsi bila buhtaan. Sëriñ maam Cheikh Mbay way juru sëriñ Saam, déggu leen sëriñ Saam di wax donga ya ko baxeeloon toolam ba, te mu waxoon leen lam leen waxoon, lu ngeen mas a defal Yàlla musu leen caa nangu leen yóbbu àjjana, tey nag li ngeen ma ñàkkal yóbbu na leen àjjana. Dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Kon booy weddi foo koy teg? Kon xidma wala bëgg ya góor Yàlla liggéeyal ko, boo demee ci téere ba Sëñ Tuubaa di wax, yaa rabbana ilayka ashku xaali bil Mustafa wa xamsata rijaali, indi imam Xazali, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, Tayfur ibni Isa al Ali, indi itam Abu Yazid al Bustami, am na keneen kum ci indi muy juróom, Maaruful Karxi, xaamisuhum Maaruful Karxiyu aljibhidul muqaddamul waliyu. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke juróomi góor Yàlla, lu ma aajowoo faj ko, aajoom faju. Waaye daa wax lu gën a sensible loolu, daf na Yàlla juróom ñi ma cité, mu ne am na ko bu may génn àdduna ci melokaan yu may génn àdduna, ndax moom ñaari melokaan lay génn àdduna, ndax Sëñ Tuubaa du weddi boppam, te moo wax ne mawtu ladina kaabaduni badalu min mawti nafsi maana xaani jadalu. Kon sunu faatu ak faatam duul benn, waaye bi ñu xam te mu jaar ci ngir jëmmi doomu aadama ji mu doon, ngir bañ ñu tuumaal ko, bi mu koy def ne Yàlla juróom ñi nañ ko teewe. Ahdirhumu inda mamati gada. Te firnde ja mooy bi Seex Moodu Moustapha ñëwee ci kër Sëñ Tuubaa, fekk wuy ji na boroom ci xaala booba, daa fekk mu defar boppam ci nañ ko mën a waxee ba jekk, waaye déet déet, ñamu woowoon te Yàlla nangul ko ñoo ñaa ko defaral jëmmam jë, jël téere ba teg ci dënn ba Seex Moodu Moustapha fekk ko fa. Sëñ Tuubaa ko waxoon ne ko ahdirhum, juróom ñii nañ fekke bu may génn àdduna, inda mamati gada. Téere booba Sëñ Tuubaa cité na ci 55 mbir yoo xam ne ku liggéeyal góor Yàlla boo dëggalee am ko ca. Ba ca jëkk mooy an najaatu mina rada, mucc ci alkande, liggéeyal góor Yàlla ci gën a gaaw. Beneen ba mooy sam nos, Iblis du ci jot, waaye Yàlla da lay dimbale ba nga jox ko koo xam ne boo ko joxee nos bi da lay teg ci siraatal mustaqim, ku mel ne Sëriñ Saam, liggéeyal góor Yàlla ci gën a gaaw. Ak ban? Islaahul umuuri min al fasaad, noppee yàqule. Dégg ngeen Sëñ Saam di wax ne nit ki, te loolu Sëñ Tuubaa bind ko sax, laa ta'manu makaayida seytaani xabla xuruji ruux lil abdaani li annahu waxtal mamaati yaati shaxsan li yuxrimahu taaati. Sëñ Saam nee na foofu nit ki xar-xarlee ba ruu gi tàmbalee ci daara baaraamu bëyam jëm ca xulqum nga war a génn, ñaara ko fay sowe. Muy lan? Imaan gu dëgër boo xam ne seytaane mënu ko yëngal, ak sëriñ bu mat sëriñ. Ñaar yooyu moo fay sowee nit. Foofii nag sëriñ bu mat sëriñ ak liggéeyal góor Yàlla dafay wallu nit. Ak lay taysiirul maqaasidi bi jaayihim. Ñaata nit nga dégg ñu amoon jaaxle ci ay biir, dem ci kër góor Yàlla bóof fa, seeral xolam, mu ñaanal leen aajo ja faju. Laa tu'addu wala tuxsaa. Bu ma ne woon ku masa dal yëkkati sa loxo tànk tànk bépp daay loxo. Damay wax lu gën a gàtt rek, ñaata nit ñoo am jafe-jafe dem ci barabu sëñ Saam, mbaa ñu woo sëñ Saam guddi mu xettali leen, laa tu'addu wala tuxsaa. Muy man di yéen di keneen, bu ma ne woon na loxo yi jóg léegi baas bi ñuul. Ak ban? Al kaffu an sharril xasuudi. Gis nga pour Iblis bañ a am ci yow aw yoon, da ngay fexe ba nga taxoo koo xam ne Iblis ñemewu ko. Su boobaa rek nga mucc ci moom, waaye soo ko defut doo mën a mucc ci moom. Gis ngeen góor Yàlla ga jaamu woon Yàlla ba mu dese ko digganteem ak soromam menn xëy mbaa menn ngont, muy siyaar yi Sëñ Tuubaa yor benn dërëm, dem ci barab julli jot muy jàpp dërëm ba wadd, mu del si fekk fa ñaari dërëm, mu ba fa ñaari dërëm yépp. Bu ñëwee ne sëñ bi dërëm bi ma doon indi kat daa wadd ci barab ma fekk fa ñaar, mu ne ko fiir googu la la seytaan deseeloon. Waa ki xam fiir gi te fekkewul fiir gi nag, ki xam fiir gi te fekkewul fiir gi, kon la toog moom dana tax mucc ci fiir gi. Ak lan? An najaatu min al maridi, mooy mucc ci al marid kañ? Waxtal mamaat, wax naa ko léegi. Ak lan? Xurujul uyubi bi taxalli. Waa ju taxoon répp di dem ci stade yeeg lamb yeeg nangam. Dégg benn kasetu sëñ Saam képp mu ne fa yël banding lépp. Léegi di jël di durus, jël xasida yi ak yoonu gaa yi baax yi. Nga xam ne léegi rek dafa rékkeeku yu bon ya mu amoon, takkaayoo yu baax ya. Ak lan? Raful maqaam bi taxalli, ràngaayoo takkaay yooyu ma doon wax. Ak nag xadaatul xaajaati wal amal, bari aaju ak i soxla mu teewoon la ticc nag, ak naylul maqasid, am ay jubluwaay alxarat mu tëla ticc, nga liggéeyal góor Yàlla rek am ko. Beneen bi mooy suluku mahliki ahlil xubb ak islaaxul xalbi zahiran wa baatin, defaru xol saahir ak baatin, góor Yàlla ci gën a gaaw. Ak lan? Am sutura àdduna ak àllaaxira. Ak lan? Mujj gu rafet, muy alxitaamul ahsaniya wala boog xusnul xitaam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam naa bu ñëwee ci sifa xaasa bi moom duñ ci mën a sori ndax sëriñ bi mi ngi may kobos léegi. Waaye damay wax ne rek Cheikhul Khadim dafa am téere bu mu def di ca wax ki koy liggéeyal li koy xaar, mu yu bari yoo xam ne lim ko du fi xaj. Waaye lam ca ñaanal waa ji mooy bu ko waa ji amee addunaam baax na, àllaaxira baax. Bu ma neexee kon ma ne defarug àdduna ak àllaaxira, Sëñ Tuubaa waajal na ko ki nga xam ne da koo bëggal boppam. Fa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Yàlla képp koo xam ne liggéeyal na ma wala boog mu jël tànkam ñëw seet si ma, jéggal ko lu mas a def ci ay téq-téq. Fa kullu man shatamani aw laama, ak yeneen ak yeneen. Fa kullu man yooyu boo demee ca Matlabul Fawzayni daa ko ca fekk muy yu baree bari, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye bu ñu ñëwee ci taxsiisu Sëriñ Saam mi ñu fi dajale ci wàllu googu, ndax geneen wàll gi Ibrahima Sëriñ Ablaye Diop moo ciy wax, mooy darajaar yaak nangam. Waaye moom taxsiisam ci loolu mooy Sëriñ Saam Yàlla da ko dimbalee ñaari taxsiis, mooy xaasatu wuu ak itam beneen taxsiis boo xam ne moom ñam ko bokkal ñoo ko bokk, waaye nag mu am ci yëfi boppam, mooy fi mu bokk. Alladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin, Yàlla waxal bokk bi ne alxaq naa bim zurriyatihim. Kon bokk ci sëñ maam Cheikh Mbay di sa waajur ak mbaax la, waaye nga tekkee nag def sa effort bopp ba am sa mbaaxu bopp, geneen mbaax la. Def daan wax ne ku dëkk ku sa waajur dëkk ci tund nga ñëw tabax ca kaw tund wa daa gën a feeñ sa waajur. Inna alladina saara'u li xidmati falahumu diyaar wasatal jannaati. Sëñ Tuubaa nee na ñiy njëkkante ngir di ma liggéeyal duñ dëkk peggu àjjana, digg àjjana la ñuy dëkk. Ak yeneen ak yeneen xam ngeen ko. Waaye Cheikhul Khadim ci boppam wala Serigne Sam, taxsiis bi ma doon wax, ana kayit ba ci taxsiis bi ma doon wax léegi ci taxsiis boppam, waa mi ngi nii. Serigne Maam Cheikh Mbay Kabiru dafa tontu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci hadis bu yunt Yàlla Muhammad jàngale ci daraja yi Ousmane keroog yowmal xiyaam. Yunt Yàlla Muhammad moo ne Ousmane defal na ma ci diine ji loo xam ne sàkku naa ci Yàlla bam nangul ma yowmal xiyaam 70,000 yu waroon a dem sawara, Ousmane dañ leen ramm ci darajaam ñu dem aljanna. Sëñ Bamba bindal ko boppam, wa fiihi qaala nabiyu Ousmaanu yasfau fii 70,000 wa kullun xaqahu naaru. Waaye maam Cheikh nee na Sëriñ Sam dana ram yowmal xiyaam 140 000 personnes. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ngeen baal ñu àq.
Ngeen jégal ñu rek.